Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
Tey jii mooy bis bu njëkk ci weeru Ramadan. Ñu ngi ciy ndokkeel sunu bopp, di ci ndokkeel mboolem jullit ñëpp, di ci sant Yàlla bu baax, di leen ci masawu it, di ñaan Yàlla it mu defal na tawfeex yi ni mu ko bëggee ci noonu nga xam ne noonu la ko santaane ngir bëgg ñu doxe wala ñu jëfandikoo ko noona, mu jàpp ndalal na ko bañ mën koo màng màngin wu mucc ayib. Te it la cay ay yiw ak i xéewal ak i barke ak i teraanga yëpp mu dajal nu ak moom. Jullit ñi ñu bàyyi xel ne sàq la moo xam ne bàq la bu tooy boo xam ne lépp loo ci ji rek mu sax. Te it koor, waxuñu koor waaye rek buñ ne inna anzalnaahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr xayru min alfi shahr. Wàcceel naa leen ci weeru koor woo xam ne dama jëlale ay ngëneel la, waaye jëmmi weer wi am na ci genn guddi goo xam ne rek moo gën 80 weer, moo gën 1000 weer. Te 1000 weer dañuy wax ne boo ko doon misaal ci dundu doomu aadama mooy ku dund 83 at. Te loolu néew nañu koy dund 84 at yoo xam ne lépp dafa baax, lépp da nga koo def lu baax, di ci jaamu Yàlla, di ci jullee ko woor ak jaamu te Yàlla nangu lépp. Te weer wi daanaka mën nañu wax ne lépp noonu la mel. Sunu borom dafa xereñ te bari yërmaande te bëgg xet li jaam ñi, mu bëgg nag yiw yi bañ leen raw, mu ne leen mi ngi ci biir guddi gi. Boo dee ku yeewu nag da ngay jël guddi yépp di ko màggal ngir nga dajeek moom, ndax dañ ko nëbb fu ne ña nga fay dàkk, waaye leeru naññ ne guddi sàngam mooy doon laylatul xadar. Loolu yërmaande sunu borom la bëgg maam bis yëpp noonu la xaw mel, bëgg nag bis yëpp benn benn ci raw. Kon nañ fexe ba wenn weer yeggut 12 weer, ñu ne la 11 weer yi yëpp mën ngay lekk naan ak def li la neex, dara araamu ci yow. Waaye wenn weer wi nag bëccëg bi, waxuñu guddi gi de, bëccëg bi rek dee ko woor, loolu lu yomb muñ la. Koor gi itam li mu war a àndal ci ay jaamu Yàlla, benn boo ci def ñu fay la ko daanaka lu ëpp 80. Loolu itam ñu ngi ciy bàyyiloo xel jullit ñu baax.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.